Bismillahi rrahmani rrahim. Wa aqimi salata tarafay nnaari wa zulafan min al-layl inna al-hasanati yuzhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lidhakirin. Daarul Xasanaat. Daarul Xasanaat di seen émission bu am solo buñ leen di digtal ci seen rajo bii di Xasida Online. Daarul Xasanaat di jotaayu waxtaan bopp des na ci fàttalente lépp lu jëm ci ndénkaanu mag ñi ngir mën a soññente ci sunu biir. Daarul Xasanaat da ngeen ko mën di am ci seen rajo bi di Xasida Online bis bu jot bu 7 waxtu ci ngoon demee ba tegal 30 simili. Daarul Xasanaat ngeen di ci ànd ak ndongali Abdoulaye Diop.
سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi del si kon di leen dalal ci seen biir émission Darul Xasanaat. Kaddu gi bàyyi ko fii ci rajo Xasida Online, ci micro bi seen mbokkum taalibe ndongal ndongi Abdoulahi Diop. Ñoo ngi leen di ziar te di leen balwaq te di leen balaq, tey sàkku ci yéen ñaan, tey am mbégte lool di delsi ci émission bi. Di profito rek nag di nuyu sama mbokkum taalibe Cheikh Ibrahima Ndiaye Khalil ak Serigne Cheikh Wade ca Touba Mossate ca boori Sarono. Kon nag mbokk yi, xanaa ñu dugg rek ci biir émission bi. Ñaari fan yi ñu génn toppoon ngeen ñu ci, ñu dëkkoon ci tomb boo xamante ni bu yaatu la, boo xamante ni daanaka simili yin am mënu koo jeexal. Émission bi sax daanaka bu demoon ay ati at, xëy na tomb boobu rek doy na sëkk di ci jàngale bis bu jot, ndax mooy li nga xamante ni moo ëmb doomu aadama. Kon tomb bi ci ñaari fan yi ci ginnaaw mi ngi doon jàngale ni sunu sang Cheikhul Xadim wax na ni nit mënees na ko pàcc juróomi pàcc. Nee na nit alal la ak yaram ak yax ak jëf ak ruu. Mu ni woon nag bu dee doomu aadama bi suñ borom def na mu faatu, alal ji suñ borom da koy jël jox ko ña koy donn, ni leen bu leen ko ci gërëm, maa leen ko jox. Nee na daal di jël yaram wa jox ko sax yi, jël yax ya jox ko suuf si, daal di jël jëf ja ak ruuga. Ñaari fan yi nag ñu waxoon waxtaanoon ci tombub maanaam alal ji muy koom-koom bi ak yaramu doomu aadama ak yaxam. Kon tey ji ñu war a jeexal tomb bi, maanaam dal ci li nga xamante ni moo solal suñ boroom, li nga xam ne moo yitteel suñ boroom, muy suñuy jëf ak sunu ruu. Doomu aadama bi mu ñëwee ci kaw suuf, kon dañu jàpp ni rek képp koo xamante ni nee nañ geneen àdduna mooy ni àndaale nag ruu. Bu ko defee ruu googee lu suñ boroom sellal la, lu suñ boroom setal la, lu suñ boroom ñoŋal la, mu xam lool boroomam. Jëf nag daa di ñëw, daa di nuyoo, daa di fasanteeg yow wëllëre, ni la nag maa ngi fasanteeg yow wëllëre, dootul ma la bàyyi ba keroog ci kanamu suñ borom. Noonu la ko jëf defee. Alal dafa woon na la ko, waaye alal moom liñ gis mooy ni dalay wor, ndax moom day lay wax ni la man doomu aadama ma sàkk, Yàlla sàkku ma, mooy alal ji, xaalis bi doomu aadama ko sàkk, Yàlla sàkku ko, kon moom nee na ci kaw àdduna lay des, kenn du ko suulaale. Noonu yi nag daanaka la ko yaram wi defee, waaye yaram weet moom it dalay wor ndax te suuf la jëm. Noonu yi la ko yax defee, waaye yaxit dalay wor ndax moom it te suuf la jëm. Kon li nga xamante ni mooy li nga xam ni du tàggoog yow ilaa yawmi diin mooy sa jëf ak sa ruu.
Ndax boroom xam-xam yépp maase nañ ci ni ruu moom du faatu, ruu moom luy dund, luy xale dund la. Waaye ruu moom yi jaxasoog yaram, mu mel ni dañ koo tëj, ndax yaram moom suuf la, yaram lu diis la, yaram lu lëndëm la. Mu mel ni dañ koo tëj kaso, mel ni dañoo ñagaat wërale ko. Léegi nag ñuy ñaar yoo xamante ni ñaar ñu wuute leen daje ci benn barab, ndax kii dañ ko bind ci alamul amri, kii ñu bind ko alamul xalqi. Kii di ku xam boroomam, ku xamante ni ku ñoŋ la ci lépp rek, xam na kumpa yi, mën a teewandoo ci barab yu ne, di gis gis bu soree sori. Kii nag di loo xamante ni lu tëx la, lu luu la, loo xamante ni lu ñu war a womat la, mu diis gan nit nag. Waaye nga xool ni ñoom ñaar xuloo nañ, kenn ku ne wax sa moroom nangam. Maanaam ruu dani yow yaram, man de bi ma duggee ci yow laa xam bàkkaar, bi ma duggee ci yow laa xam mooy, waaye man lu xamoon suñ borom laa, lu leeroon laa, waaye bi ma duggee ci yow ba tey la ma mënoon lépp mënoon ma ko. Ah, yaram moom it xamal ko ni ko, ah, man kat suuf dong laa woon, man mësuma mën a déplacé wu, mësuma mën a def dara, bi nga duggee ci man, man it laay def li may def. Ah, ñu layoo ci suñ boroom, kon kan moo tooñ, kan moo yey? Ñu misaale ko rek ci maanaam lafañ bi nga xamante ni dafa nekk ci suufu benn tool, ah, dend ak genn gumba, ñu dend ak genn màngo goo xamante ni gu meññ la. Lafañ bi moom mënta jóg, waaye dina gis meññet mi. Gumba gi am na taxawaay waaye du gis. Mu daal di tungoom lafañ bi, lafañ bi jot meññet mi dagg ci. Borom tool bi ñëw ni ana ku tooñ? Ah, lafañ bi ni moom day jotut meññet ba ci dagg. Gumba gi ni moom gisut meññet ba ci dagg. Ana ku tooñ? Kon ñoom ñaar ñëpp a tooñ. Kon ruu ak yaram, maanaam dañoo kenn ku ne tooñ nga, ndax lépp li ngay jëf ci saw yaram mi ngay jeexital ci sa ruu. Léegi nag kon ñu seet nan lañ war mën a ñoŋale ruu googu ba mu set, ndax lépp ci jëf ji lay aju. Li ngay jëf kon day jeexital ci sa ruu. Maanaam boo ci bàyyiwul xel ni ngay def ba mën a dundal ruu gi, ndax liy dundal ruu gi mooy lottal yaram wi, liy loofal yaram wi mooy dundal ruu gi, maanaam liy dundal yaram weet mooy loofal ruu gi. Kon da nga mën a fexe ba mën a maanaam peesendoo leen ñoom ñaar, xool li nga xamante ni moo lay yitteel muy sag ruu, nan ngay def ba mu rëy. Mooy ngay jéem a xisaab sa bopp ci lépp loo xamante ni def nga ko ak loo xam ni weesu nga ko. Ngay xalaat sa démb, di xalaat tey jii li nga nekke, di xalaat sa ëllëg ndax da nga ko fekke wala déet, ak it xool rëcc-rëcc yi nga xamante ni rëcc nañ la, di xalaat ndax suñ borom jéggal na la ko. Nga dëkkee ay istixfaar, maanaam di wax ay istaxfirullah lazim, di fexe ba boo demee tëdd ci sa lal nga xool journée bi li nga fi def, waaw ndax def nga fi lu baax, ndax am nga fi rëcc-rëcc, nga jéggulu ko ci ba muy teel, bala nga ko bala jàll, ndax it lépp lu la raw raw na la. Ndax li may wax rek, nun dañuy xool jant bi, maanaam di yéemu ci ni muy suuxee, naan xoolal ni mel ak xoolal couleur yi, fekk jant boobay dem ab bis la buy dem boo xamante ni bis boo ci defal aw yiw, bu yeggee ca suñ boroom daanaka dafa nga mel ni film boo doon filmer te dara nekku ca. Loolu li lay màndargaal. Kon noonu nañuy yéemu ci jant bi, bu dee soo ñu fexe ba sarse nañ ko ay xasanaat yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ëllëg buñ ñu ko fayee, muy doon loo xamante ni lu baax la, mu doon loo xamante ni lu ñuy jariñ la. Waaye tey ji li ñu gis mooy fañ daw jëm daanaka duñ fa am dara. Nit a ngi sonn ci loo xamante ni maanaam toogoon fii tey julli ñaari rakka moo koy gën a yomb ci moom, gën a baax ci moom, waaye jaral na ko daw ti maanaam 300 wala 400 kilomètres dem seetaani am po moo ko gënal fi mu toll toog fii rek tudd sax baatu laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulillah, muy loo xamante ni Yàlla rek moo xam toyaabam, nga xam ne luy diis la ciy balance. Waaye nun la ñuy daw jëm daanaka sunu coono lay doon, sunu ñàkk teg sunu alal ca lay des, daanaka néewal sunu àdduna, néewal sunu jamono lay doon. Waaye toogoon fii tey di wala nga dem seeti sa mbokkum taalib moo xam ne xëy na dina la mën a yee ci àdduna wa dana la mën a yee ci diine, moo koy gën a jaf, moo koy gën a jàppandi. Waaye yow maanaam daw def lu jafe la, dem mooy sax moo lay gënal, ndax it wax dëgg Yàlla àdduna bi ci boppam dañoo jiital am-am bi, dañoo jiital ñu sàggane mbokk, sàggane diine, sàggane lislaam, sàggane lépp loo xamante ne lu baax la. Képp ku lay wax lu baax fi mu toll da nga koy daw, daanaka yow fa ngay jëm rek mooy seet sa safaan, seet la nga xamante ni moo lay lor fa ngay jëm. Te loolu bu dee moom ci lañ wéyal sunu dund, daanaka suñuy jëf du baax, te suñu jëf du baaxul suñu ruu du ñoŋ. Kon nag ni ñu war a def mooy seetlu li nga xamante ni moo nu fi bàyyi, andi ñu fi, muy jaamu Yàlla, te Yàlla bindoon ñu rek ngir ñu jaamu ko. Ndax it Maanaam bis bu suñ borom defee ba mari di taali, maanaam dee googi muy app bi ñëw, daanaka li la wër moom muy sag njaboot wala sag alal, daanaka da nga rëccu sax loo doon bokk ak ñoom, wala da nga rëccu loo amoon alal joo xamante nii da nga ko daan dajale. Ndax it ñooñi fi mu toll dootu ñu ci man dara, alal jooji du ci man dara, ndax it daanaka mosoo bàyyi xelit ci na nga ko daan fàggoo, wala mosoo bàyyi ci xel ci la nga koy def. Ndax di nga yor alal joo xamante nii wax dëgg Yàlla nit a ngi taxaw bëgg cee def lu baax, wala mu ngi lay laaj ci loo xamante ni loo ko dimbalee la, waaye jëleel naa doo ko dimbale, waaye fi mu toll boo ko dimbale woon sax ca néew néew gënk la nga cee def, da nga génn wax dëgg Yàlla yàqub deram, doyadil ko ba daal da nga naan kii moom toujours mu ñëw nangam ak nangam. Te it wax dëgg Yàlla suñ boroom dafa jaarale wërsëgam dong ci yow. Xamal ni alal ji nga yor moomoo ko, dañ la ko dénk, te suñ boroom a ngi lay wax daal ab dénkaaneem moom bis boo ci nayee boo ñëwee yàgg mooma. Kon ñu war a góorgóorlu ci li nga xamante nii moom la lislaam di jàngale, moom la sëriñ bi daan jàngale, ndax li ma leen waxoon, sëriñ bi mësta woy fa lislaam. Te képp koo xamante ni yaa ngi koy gàkkal ci yombalal ko mbir yi naan sëñ bi lijjanti na lépp, yaakaar naa ni bu ëllëgee da nga ko digaaleeg moom. Ndax li may wax rek, am na ñoo xamante ni fi mu toll ñu ngi yàkkamti maanaam namm bëgg a gis sëriñ bi yomal xiyaam, waaye am na ñoo xamante ni liñ nekkee buñ sañoon sëñ bi sax buñ ko gis, ndax it wax dëgg Yàlla ñu ngi ko gàkkal gàkkal goo xamante ni buñ jàkkaarloog moom gàcce dong lay jur. Ndax ab taalibe, li ma leen wax, warees naa def fépp fuñ ko seen xam ni taalibe la, fépp fuñ gis ak colilam xam ni taalibe la, fépp fuñ gis waxam xam ni taalibe la, fépp fuñ gis ay jëfam xam ni lii jëfi taalibe la. Waaye doy del sa bopp nekk ci li la neex, te buñ waxee nga ne sëriñ bi, la sëñ bi daan digle muy lislaam, ndax sëñ bi andiwut leneen lu bees, maanaam dafa yeesal rek lislaam, nammaat ko, ndax jaasi ji fi nekkoon la, waaye nit ñi doy dal ko ba mu xumaag, mu nammaat ko, defar ko, wutal ko mbar mam rafet ba nga xamante ni képp ku gis xemmem ko. Loolu la fi sëñ bi def. Waaye boo dikkee doy dil lislaam, doy dil sunna, te buñ waxee rek nga ne sëñ bi, loolu sëñ bi yaakaar naa ni du ci kontaan. Kon nag léegi nañ defaraat suñu jëf yi te xam ni jëf ji mooy li nga xamante ni duñ tàggoog moom, ndax bu nit ki génne àdduna, jëf ji moom dana ko daal ni ko maa ngi maag yow ay ànd. Bu dee jëf ji safaanoo foofee ngay tàmbalee xuloog moom naan ko doo dem, mu naan la danaa dem, te sa bàmmeel ba fa laa lay jiitu. Loolu nag bala ñu caa yàgg nañ nàmmaat suñu bopp, defaraat suñuy jikko, fas yéene tuub fuñ toll, ndax suñu borom ku bari yërmande la, ku lewet la, ku bari ay tuyaaba la. Te it wax dëgg Yàlla boo defee benn bu baax mu fayal, mu tegal la ci yeneen juróom-ñeent muy 10. Boo defee benn safaan mu maanaam boo ko tuubee mu jéggal ko ci sarti tuubee, boo ko tuubul nag ba ban bind ko ñu bàyyee la benn boobee. Waaye ku fexe ba sa benn benn yi tolloog maanaam ëpp sa fukk fukk yee, wax dëgg Yàlla ak sàggan mënu ko weesu, waaye nga xam ni yaa sàgganal sa bopp. Waaye ñiy jàngale jaar nañ fi, ñiy yeete jaar nañ fi, téere yaa ngi fi bari ba dee, yonent yi jaar nañ fi, sallallahu alayhi wa sallam lim andi lépp mat na, sëriñ si fi jaar, Cheikhul Khadim yi lim andi lépp mat na, roykaay royteef yi maam nee naa léeg-léeg sax man Cheikhul Khadim sax ëpp na, mais nañ xool ci mag ñi nga xam ne defar na leen, mag ñi nga xamante ni lu ci mel ni maam Thierno Birahim, lu ci mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall, lu ci mel ni Cheikh Adama Gueye, lu ci mel ni maam Cheikh sëñ Cheikh Moussa Ka, lu ci bali sëñ Massamba, lu ci maam mel ni maam Cheikh Anta, maanaam boo leen del lim du jeex. Ñooñu rek doyoon na sëkk exemple, nga xool leen, roy leen, xam ni ñii wax dëgg Yàlla mu kàllaf yu toll nii nekk ci yoonu tarbiya, bàyyi seen lépp, jox seen lépp sëriñ bi, liggéeyal sëriñ bi ba am gërëmam. Yow nga ni ngay doon lu tuuti loo xamante ni wax dëgg Yàlla sa doole yëggut fenn, sa kattan yëggut fenn, sa xam-xam sax yëggut fenn, nga seeteeral lànk taxaw di jëf say fi bopp ba pare boo jógee di tuddoo sëriñ bi. Loolu du lu rafet, du rafet ci taalibe, du lu rafet ci jullit. Te li may wax sëriñ man ci sëriñ bi rek mooy tey jii wax dëgg Yàlla bu dee sénégalais nga, ni yow ab patriote nga, maanaam da ngaa bëgg sam réew, jaroon na nga bëgg Sëriñ Tuubaa ngir lim def ci réew ma, maanaam sénégalais bu ko mënti def rek kon jaroon na ñëpp bëgg ko, ñëpp topp ko, ndax moom lim la andil wax dëgg Yàlla da ngaa war a xool ba xam lii njariñam la moom wala yow sa njariñ. Ndax wax dëgg Yàlla ki lay wax loo xamante ni lu lay ñoŋal la àdduna, ñoŋal la àlaxira, yaakaar naa ni kooku war nga ko jàppee neneen nu di jéem a xool ba xam naam lii mat na ak lee matul, waaye nga xam ni lii mu lay wax moom ak lii mu la bindal, li mu lay jàngal, sa mucc waay ëllëg rek a ci nekk. Kon nag nañu defaraat jëf yi, nammaat xol yi, nekk ci toolu sëriñ bi, fas yéene liggéeyal sëriñ bi ba am ngërëmam, ngir ngërëmam mooy ngërëmal rasulillahi, ngir ngërëmal rasulillahi mooy ngërëmal suñu boroom. Ndax ñooñi wuutewul, ndax liñ andi benn la, li ñuy andi moo fi nekk, mooy jariñ doomu aadama. Kon nag li nga xamante ni Marees na ci koy yokku rek mooy xanaa jox leen baat bi, ñaari baat yi nga xamante ni sallallahu taala alayhi wa sallam nee na lu woyof la ci làmmiñ, waaye lu diis la ci baraasi suñu borom ya, muy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maanaam ñaari baat la yoo xam ni nee na yu woyof la ci làmmiñ, waaye yu diis la ci balance yi nga xamante ni boo ëllëgee moom la ñuy peese jëf ya. Kon nag nañ fexe ba suñu jëf yi ñoŋ, suñu jëf yi baax, suñu jëf yi méngoog jëfi lislaam, méngoog jëfi sunna, méngoog li nga xamante ni moom la fi mag ñi daan jëf. Waaye nekk ci sunu li ñu neex rek setterlu, te it loolu moom du loo xamante ni luy baax la. Te ñoo ngi ci mbiri seytaane, maanaam jéem a seet pakki seytaane yi. Ndax am na ku ni nettali de, maanaam ni maanaam ay la bu mag la woon bu daan jaamu Yàlla ba yegg ci yenn maqaama yi, waaye benn bis rek moom mun daal daa bëgg a gis ngóor mag, maanaam daa bëgg a gis seytaane. Ñu ne ko yow sëñ bi tee ngaa continuer ci li nga nekkoon rek, mu ni moom daal da ko bëggoon a séen rek ba xool ba xam nu mu war a mel. Ah, ñu tëkkal ko ci xur ya fu lëndëm fa, kon mel na ni seytaane daanaka fu lëndëm lay bari nekk, fa lay baree nekk. Nee na bi mu demee ba foofa daal seen na fa mel ne màggat mu xob bi daas moo xamante ni kenn xamut lu muy nuru. Bi mu nee ko kii kanam, mu ne ko mën a seytaane. Nee na mu daal di dëpp bëgg a dem. Nee na màggat ma daal di koy doxe ginnaaw, songu ko, dugg ci tànk yi, yanu ko, dóor ci suuf, maanaam bojj benn paaka ba bëgg ko jam, daan ni ko ah laay am nga sens, ndax boo dese wutoon 40 at, moom 40 at moom mun ma koo gàddu, bi laay kon danaa jël sa fan wi tey. Sa waay jóg faxasu ba yeggaat ci kër ga rek, jàpp ni am na 40 at, daan ni daal moom na tàmbalee fo ba bu desee daanaka yeneen quelques at rek daanaka bëgg war a sóobuwaat ci yoonu Yàlla ni dana jaamu Yàlla. Ndekete yoo booba seytaane war na ko, ndax waxuma 40 at waaye 40 guddi la dese woon, mu waroo noonu. Kon ngeen xam ni seytaane li Sëriñ Tuubaa wax rek, bu leen wóolu seytaane feek ruu mi ngi daw ci biir jëmm. Kon nañ ñoŋ ci lépp loo xamante ni mënees naa yàqal, lépp loo xamante ni gistal la, lépp loo xam ni rëy la. Bu ko defee suñuy jëf dana sell, suñuy jëf dana baax, te it bu ëllëgee wax dëgg Yàlla bu ñu ko suñu borom fayee duñ ci am benn rëccu, danañ ci gën a kontaan. Kon ñoo ngi leen jox daje beneen bis rek incha allah. Xanaa ñu fàttali tomb bi nga xamante ni moom lañ doon jàngat, mooy sunu sang, sunu sëriñ, sunu yaakaar Cheikhul Khadim wax na ni nit mënees na koo pàcc juróomi pàcc. Nee na nit alal la ak yaram ak yax ak ruu ak jëf. Nee na bu doomu aadama faatoo, suñ borom day jël alal ja jox ko ña koy doonoon, ni leen bu leen ko ci gërëm, maa leen ko jox. Nee na jël yaram wa jox ko sax yi, jël yax ya jox ko suuf si, daal di jël jëf ja ak ruuga. Kon nag nañ fexe ba ruu gi nga xamante suñ borom dañu ko dénk, nañ fexe ba mu set sell, ñu dëkk ci tuub, di tuub fu ñu toll, ndax tuub moom du doy. Te it rëcc rëcc yi xamoo nu mu toll, léeg-léeg nga xam yoo xam ne danga ci am xel ñaar ni lii moom lu rëcc la, am na yoo xam ni doo ko xam. Te it seytaane bari doole lool. Kon nañ dëkk ci tuub rek te seet sart tuub niñ koy defee, ndax sëriñ bi explique maanaam leeral na ko ni sart tuub maanaam da ngay li nga def moom na la naqari, te it nga ñaan dootoo ca dellu mukk, te it nga réccu ba pare di ca toftal ay yu baax. Kon nag nañ yam foofu rek, xam naa ba ëllëg, ndax waxtu yi dañoo dab. Maa ngi ñaanal ñëpp, Yàlla na suñu borom jéggal jullit ñëpp, Yàlla na suñu borom jéggal jullit ñëpp, Yàlla na suñu borom jéggal jullit ñëpp, barkeb Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Bamuridina. Maa ngi nuyu sama mbokkum taalibe sëñ Mbargu Diop. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sana.